Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Te dama bëgg ñu wax ci xikma, daawa tudd tur ak bañ a tudd tur. Boo xikma gën na yaatu loolu, waaye nag Sénégal ñu bëri ci mbokk yi ñoom bu ñuy wax xikma rek foofu lañ koy waxee, daawa tudd tur ki ngay radd wala ñàkk tudd. Am yoo xam ne yaakaar nañ d'accord nañ ko, yenn kàddu yi nga xam ne moom du xikma, du ci mel ni ay saaga ak ñàkk worma ak yu mel noonu, wala diw day yu mel noonu, xam nañ ko. Mais problème mbokk yu bari Sénégal ñoom bu ñuy wax xikma wàllu tudd tur ak bañ a tudd tur, ñoom loolu la ñuy wax. Waaw, ba gis ñenn ñi sax ñoom voilà ci la ñu sukkandiku ba ne waaw, léeg-léeg ñu xaaj ko ci daawa ñu nekk Sénégal ak ñu nekk extérieur, wala daawa réseaux sociaux ak ñu nekkul réseaux sociaux. Ala kulli xaal, nañu dellu ci doxalinu borom xam-xam yi, ñu xool ndax daawa tudd tur xikma la bokk wala bokkul ci xikma. Ibnul Qayyim day wax ni xikma moom mooy nga def li nga war a def ci anam, nga def loo xam ne moom lañu war a def ci anam ba mu gën a nañ ko anam bañ ko war a defee mu gën a rafet ci jamono bañ koy defee. Léegi ndax daawa tudd tur, ndax loolu lañ tuddee xikma wala déet? Non, loolu du loolu moom mooy xikma. Xikma gën a yaatu loolu. Bu ñu xoolee doxalinu boroom xam-xam yi, ñu ëpp ci boroom xam-xam seen doxalin mooy bu ñuy radd ab nit wala di ko dajji ci moo bu mu gën a leeree, dañ daan tudd turam, surtout ci jamono bi nga xamante ni ahlu sunna sax ñoo fa gënoon nekk minorité. Imaam Ahmad jamono ba mu doon dund, jahmiya ñoo fa ëppoon, jahmiya ñoo gënoon am doole. Nga bañ a wax xalqul quran sax mun nañ la cee faat, tëj la kaso. Loolu lañ ko tëjee kaso sax bal. Mais jamono jooju la doon radd Jahmi ibnu Safwaan, ci jamono bi nga xamante ni ay toppe wala nga ne mun nga ne ay taalibe Jahmi ibnu Safwaan ñoo fa ëppoon. Jamono boobu la daan tudd turam. Ndax lan la jiital? Lu mu jiitaloon mooy maslaxa, moytuloo nit ñi kooku. Maslaxa boobu la jiitaloon ci leneen, moo tax mu daan tudd turam. Bishrul Marisi jamono ba muy ad-Daarimi bokk, jamono ba muy radd Bishr al Marisi, Bishr Jahmi la woon bu mag. Jamono jooju ña daan wax waxu Bishr moo ëpp, maanaam ña ko waroon ñëpp ay Jahmi lañ, mais dafa tudd turam ba mu koy radd ci téeram boobu. Ibnu Taymiya rahimahullah jamono ba muy radd Bakri, ay ndongo yu Bakri yi ñoo fa ëppoon, ña gëmoon xalaatu Bakri yi tasawuf ñoo fa ëppoon, mais dafa tuddoon turam. Jamono ba muy radd Razi, Achaira yi ñoo fa ëppoon, soppay Razi yi ñoo fa ëppoon. Razi moo nekkoon xalif général bi, mais dafa tudd turam. Ndax ñoom la ñuy jiitaloon mooy lan? Mooy maslaxa. Lañ jiitaloon lan la? Lañ jiitaloon moom mooy moytuloo nit ñi kooku, ndax kooku dafa amoon mbooloo yu ko topp, gëmoon ay waxam. Léegi maslaxa bi moo nekkoon tudd turam ba nit ñi moytu. Moo tax Ibnu Taymiya, Ibnu Uthaymin, Cheikh Al Fawzan rahimallahu Ibnu Taymiya wa Ibnu Uthaymin wa xafida Cheikh Fawzan, nee nañ tudd tur day nekk sax lu war bu fekkente ni xam nga ni kii boo tuddee turam day tax nit ñi moytu ko, moytu ay xalaatam, sori ko, boobaa tudd tur day war. Moo tax Cheikh Al Fawzan mu ne gisuma benn borom xam-xam buy radd ko wax ay kufriyaat te tuddul turam, neen loolu gisuma ko. Te man ba ma ko tatabbuwaaye gis naa loolu. Loolu mooy lu ëpp ci doxalinu borom xam-xam bi, mooy tudd tur. Ci jamono bi nga xamante ne nga gis sax tudd tur danger la, jamono jooju lañ ko doon def. Lan lañ jiitaloon mooy moytuloo nit ñi kooku, loolu lañ jiitaloon. Comme loolu ijtihaad la ci daay bi, day dellu ci daay bi. Daay bu gisee ni moom position ba mu nekk ak anam ba mu nekk ak xaal ba mu nekk mën na tudd tur, mën na ko def, te keneen amul droit nekk fële di ko ŋàññi. Déedéet, teg ko fenn, tegu ko fenn. Naam, parce que loolu am na doxalinu borom xam-xam yi la. Maanaam fekkee da ngay tudd turam, wax lu mu wax, raddu ko ci alxuraan ak sunna, keneen amul droit di ko ŋàññi ci loolu, ndax lu mu def da koo teg ci doxalinu borom xam-xam yi. Léeg la ñu indi la ñu ne alxuraan danaan wax aksaru, yaani aksaruhum wala wa minan naas. Lu tax alxuraan di wax wa minan naas? Ndax des fois mbooloo la. Alxuraan léeg-léeg yàlla buy wax ak mbooloo day wax ak mbooloo, day joxoñ mbooloo moom. Mais alxuraan tudd na nit.
Abu Lahab, Alxuraan waxut tabbat yadaa Abi Lahabin ci jamono ji nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gënoon néew doole. Alxuraan tudd daal di ŋàññi Abu Lahab. Comme loolu day dellu ci solo daay bi, ijtihaadu daay, masaalixi ak li nga xamante ni moom mooy mafaasidi. Waaye léegi nag man ñi ma tuddee waa xikma mooy ñi nga xamante ni ñoom xikma dañ koo déggee lu wuuteeg ni ko alquran déggee ak boroom xam-xamu ahlu sunna wal jamaa. Parce que xikma ñoom ni ko déggee mooy selon ñoom nañu comprendre daawa ak nañu gisee daawa ak selon règlement de compte ñu am ak ñeneen, ñu utiliser xikma foo xamante ni nekkul place am, ba xaaj daawa bi ci daawa bitim réew ak daawa waa Sénégal ak daawa réseaux sociaux ak daawa kii. Yooyu yëpp ci bëri ci bànneexu bakkan la tegu, waaye teguwul ci xam-xam. Wallahu alam. Sallallahu wa sallam wa barik ala nabina Muhammad.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.